بالواجب
سيد الحاج مالك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله،
الحمد لله،
الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mbokk yi daara ji, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ci Yonent bu tedd bi alayhi salaam, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bés yu màgg yi ñu nekk, ci weeru màgg wi ñu nekk itam, muy Muharram, bokk ci benn ci ñeenti weer yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf ñu sant, digal nu nu wormaal leen. Weer wii ci la bokk, muy Muharram. Ñu nekk nag ci fan yu am solo, mu juróom-ñeenteelu fan ak 10 fan ci biir weer wi, nekk ay bés yu am màndarga ci diine islam, muy Tashura ak Ashura. Ñu leen a miin wala ñu gën koo miin bokk ci Tamxarit. Weer wi sax, ku ne xam na ne wolof yi nu ngi ko tuddee Tamxarit, waaye mi ngi tudd Muharram, muy weer yu nga xam ni mu représenté janvier ci calendrier grégorien. Nun ci calendrier grégorien, janvier moom mooy Muharram. Bon, di sant Yàlla ci xéwal gi muy defal nu fekkeewaat xéwal gu mag gi, muy ay bés yoo xam ne dafa am lu ko màndargaal ba ñu du ko ci am nuñ ko ci taxawee. Wax nañ ci nag lu bari, ndax ñun foog naa ne bi ñu juddoo ba léegi ñoo ngi dégg ci Sénégal ci rajo yi Tamxarit, ya ca yeyoo, ya ca aajoo ak mooy lan. Ba daanaka luñ ci mën a wax itam dañuy waxaat rek, waaye di gërëm mag ñu baax ñooñu nga xam ni nun ñi ñoom ñooy sunu ay repère, sunu ay référence ci lu ñu mën a wax rek, ñoom wax nañ ko fi. Xanaa kay yeesal rek ak itam tubaab tuddee ko rafraîchissement ak it fàttali, ndax kat fàttali moom day dimbali way gëm. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Mbokk yi, njëlbeenu feet wi nag wax nañ leen ni faw nit ki xam ko itam li muy def lu mu doon. Tradition, maanaam baaxu woo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yahudi, ndax alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Màkkatul Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara, ñëw na fa nag ay at. Loolu dafa xew, moom yëgu ko, laaju ko, ba juróom-ñeenteelu atub gàddaay ga ca la laaj: waaye yéen yahudi, lii nga ñu def ci bis bi lan la? Ñu gis ni ngeen ci am loo leen ci taxawee di ko woor ak di def leneen. Lii lu mu ñu ne ko lii de ñun yahud yi dafa màgg ci ñun, ndax mooy dañuy fàttali bés bi nga xam ni ci la yoon ci Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam sauvé nu ci Firawna mi nga xam ni moo nootoon le peuple juif ay at, ay at. Fukkeelu fan nag ca weeru Muharram ci la ko Yàlla joxoon ndam Firawna lab ca mer Rouge. Ñun ñu féex am sunu indépendance, moo tax ñu di ko taxawee nii. Mu ne leen ah, loolu de lu baax la, waaye man mii di yonent Yàlla sallam day maa leen gën a yey ci sama collègue boobu, suma mbokk moomu, sama mbokk yonent boobu. Bon man day incha allahu dinaa ko woor nii ci ren gii ñu nekk, danaa ko woor, waaye itam déwén moo fi Yàlla bàyyee juróom-ñeenteelu fan ba danaa ko woor. Ngir lan? Ma mën a xaajatle, différencier diggante yéen yi nga ñu def ci seen ngëm yahudiya ak man li may def nekk di jullit, te yonent Yàlla Moussa nekk suma collègue, nekk yonent ne man kon man damay jël juróom-ñeenteelu fan bi déwén incha allah mu fi fekkee ma woor ko. Borom subhaanahu wa taala nag bi nga xam ne moom moo yore wuru ak dundu doomi aadama, fekk ndeysaan déwén nga moom fekk ko fi mu wuy ji boromam. Moo tax ci tradition wu jullit nuy bëgg comme que yonent bi dafa niseroon loolu, nekkoon yéeneem, am ñoo xam ne démb woor noonu te itam dañuy woor, ndax booru démb ba mooy mandargal yéene egg di yéene yi nga xam ni yonent bi alayhi salaam yéene woon na bu ko fekkee at may ñëw déwén nga mu woor ko, waaye comme que fekk ko fi itam jullit ñi di ko mottali, di mottali yéene woowu nga xam ni sut na la ci yonent bu tedd bi alayhi salaam. Kon tey fukkeelu fan wi moom itam moom la wooroon officiellement, wante musul woor juróom-ñeenti fan bi ba ko na tey ji, ndax woor woor itam moo ciy sut na nag. Waaw, loolu moom nañ ko wax, woor wa rek moo ciy sut na nag. Lu ci waay mën a def itam na xam ne da koo def rek ngir def lu baax, màng yi, màng yiw, màng yi xéewal, def ko mu nekk promotion bu am solo, ndax itam promotion la, ndax waxuma itam la ca xew sax ci yeneen yoo xam ni yeneen yonent ali yeneen yonent ñoom bésu Ashura bi am na nuñ ko taxee woon, wala seen boroom am na nu mu taxee woon ca yonent ba ca yonent yooyu, ba itam yooyu ñu leen di perpétré. Wax nañ leen ni yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni moom def na lam warta woon, lam waroon woon def, nekk ca aljana, am lu mu laal te ñu tere woon ko ko, Yàlla daal di koy ne ko génnal, génnal fii ngeen dem béréb sàngam ngeen toog wàcc ci suuf. Waaye gis nga amoon na beneen njaaxare, ndax non seulement mooy ndigalu borom bi, wante nag ah man sànku naa, xaw fu ma jëm. Bi mu nekkee foofu nag di fu ne mu dugg fa, lu ne mu kii ko, xel ma dem ak lu yooyu daal, ah sunu borom daal di koy sërëxal ay baat. Fa talaxa aadamu min rabbihi bi kalimatin fa taaba alayhi. Dégg nga, fekk mu désespéré, Yàlla jotali ko ay kaddu ne ko boo leen waxee baat yi ma baal leen seeni bàkkaar ya. Baat yooyu nag mooy ku ne war na koo xam, fàttali ko jullit ñi ci bés bu màgg bi, ndax tuub dafa am solo te bàkkaar bari. Yonent bi wax ni bàkkaar lu mu foor foor foor, boo waxee yii baat sunu borom jéggal la, ndax moom la jéggaloon aadama. Lii moo gën a wóor mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Muy ñaan boo xam ni ñaan bu am solo la, woo xam ni moom lañ joxoon yonent Yàlla Aadam ne ko waxal yi ma jéggal la say bàkkaar. Ba tax na njort yu rafetees na ci képp koo xam ne itam ah bëgg nga tuub nga jëfandikoo baat yi, te ñu ngi ko joxe woon ci bés bu màgg bi di yow ma Ashura. Wax nañu itam ne gaalu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, lu koy wax arche de Noé, moom itam ba nga xamee joxees na ko moom ne ko taalal, defaral gaal yatt ak yu mel noonu, ba teg gaal ga ca ndox ma, jox ko ci ndigal ci bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi, ba laaye ba jeex. Ba muy teer, nee nañu ci bésu tamxarit la teer fële ca fa ñuy wax waax yi nga xam ni moo nekk ci Juudi. Juudi nag ma nga nekk actuellement ni ñuy wax ni ca Iraq. Gannaaw gi waxoon nañ leen ca njëlbéen ne yonent Yàlla Moussa alayhi salaam mi nga xam ni jéggi, maanaam traversée de la mer Rouge, jëmm jooju ñuy wax Firawna, ci bésu Ashura wi la labe woon. Mu nekk loo xam ne ay événement la yoo xam ni yu baree bari loo xam bu ñu ko toppee tey amaana duñ fi jóg. Ba mu waraloon au départ mu nekkoon loo xam ne juif yi ñoo ko defoon, tuddee ko nag le Yom Kippour. Yom Kippour noonu la ñu tuddee ñoom tam xarit.
Ñu tuddee ko ñun ni ñu ko tuddee rek du itam tamxarit. Ñoom nag daaw ñoo def daal lu dul woor ak ñaan. Moo tax dañu ni lu ci waay mënta def rek te wooroo yow amaana rewoo sut na, ndax li ci gën a wóor mooy woor gi. Léegi nii nag gis ngeen mag ñi am yu ñu instauré woon ci sunu réew yi muy ay reer, te ku xamoon origine reer ba am na ñoo xam ne ñoom duñu ko def, ndax reer boobu dafa am origine, dafa am cosaan lu tax reer woowu am, te reer woowu ku xam cosaanu reer woowu yow moom doo reer, doo ko def. Ku xam itam lu jëm ci wàllu bëgg koo xumbal def ci ay xumbal fan la jóge yow doo ko def, ndax ay sëtu yonent bi alayhi salaam ak ahlul bayti rasul ñoom ñëpp ci lañ leen exterminé, maanaam jeexal leen ci kaw suuf. Assane ci bésu Ashura bi lañu ko poisonné woon, maanaam posone ko woon, jël ñam soxnaam togg ko ci en complicité, maanaam ànd ci ak Yazid, ñu faat Assane, mu def reer bu baax ci bés bi. Ba ñu xëyee ca fajar ga la ñu gis Assane faatu, bañ ko autopsie dañoo xam ne lii dañ ko poisonné, ci bés bi dañ ko def. Seydina Useyn, ñu koy wax Useynu, gën a siin ci Useyn, di sëtu yonent bi sallam, di doomi Fatima ak Alioune ibn Abi Talib. Moom itam ku ne xam ne ni ci fukkeelu fanu tamxarit wii lan ko invité woon, mu dem di wuy ji invitation ba ca Bagdad. Noonu islam ya nekkoon temps boobu ci opposition bu tar, opposition dafa yàgg, daal di koy kar ca yoon wa, faat ko, dagg baat bi, yóbbul ko Muawiya ca Damas ci Syrie. Ñu jël bopp Asan Ousseynou boobu di ko ŋawte ŋawtee, di ko fowe, organiser ci ay feet, gaa ñu yëngal jigéen ñaak góor ñaak ndaw ña, yëg ci ay fas, taal ay mat, lépp di célébrer la victoire bi nga xam ni Muawiya am na ko nag ci kër Yonent bi sallam. Ndax bu leen fàttali ni tam ci bés boobu ñu koy wax, ñuy wax bés bu tar boobu ca Karbala, ci la ñu jeexal mbooleem ahlul bayti rasul, lépp la baaw woon ci Yonent bi. Keroog boobu la ñu faat Ousseynou, reyaale ay ñamu àndaloon, ñoom ñëpp surtout Yonent bi nekkoon nag, ñoom ñëpp ci la ñu faatu, ba mu des ñaar ñi nga xam ni daanaka bu dee téeméeri sëtu Yonent bi, 89 yëpp ci ñooñu doonu jóge. Ku ñu doon wax Fatima, mu nekkoon xale bu ndaw, ak Zeyn Abidin, ñooñu daal ñoo ci rëccoon, nekk ay xale, ñu yërëm leen ci kàttanu Yàlla daal ñoom ñu dund. Ñooñu nag ñoo meññ mbooleem ñi ngay wax surafaawu ci kaw suuf. Bon, moo tax boo demee tey ci dëkk bi ñuy wax Iran, Irak, ak ñi nga xam ne ñoom ay chiite lañu, ndax bu leen fàttee ni àdduna bi, bu kenn yaakaar ni Sénégal rek moo ki fekk ni jullit ñi dañoo bari ci beneen ay yeneen i contrée. Ñooñu gis nga ñoom nu ñu koy doxalee, bu Tamxarit jotee dañuy mettitlu, ñaawlu, toroxlu, jooy, jël sax ay jaasi di génne deretu nit ñi ngir venger deret yi nga xam ni moom la seen maam yooyu dajoon keroog bi ñu leen faatee ca Karbala. Ñu mettitlu ko, ku ne gis na ko ci télévision yi. Léeg-léeg am koo xam ne du comprendre li ñuy def nii, waaye ñoom itam ci bés bii ñun ñuy màggal fii, di ci noos ak di ci taajaboon ak di ci def yoo xam ne ñun tradition yi fa mu jógee baaxul, waaye ñu dem ba perpétrer ko ba ndeysaan gis ngeen di ciy xew. Ñoom c'est le contraire, te àdduna moo demee noonu, bu ñuy def lii ngi def lële, waaye booy xool ñoom ñu ngi ci li positif, ndax ñoom loolu nga xam ne moo waral Tamxarit dëgg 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 ci ñoom. Gis ngeen ñun nu ko jàppee ci ay mbégte ak i bànneex, ñoom dañu koy naqarlu, ndax ci la ñu faatoon seen imaam yu mag yooyu muy Assane ak Ousseynou, waaye ci lañu jeexale itam lépp lu baa woon ci jeexitalu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun nag am na yuñ ciy def yoo xam ni événement yu mel nii, ndax sunu maam Moustapha Guèye dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla dañ koy gërëm, daan na wax ni jeexital yii am ñuy am nun yëpp, ku ne xam na ni jeexitalu lu ci ëpp jeexitalu ceddo la. Ba tey nag mu ne ci ñun, ndax bu njëkk ba ngir nga mën a màng dagale amaat indi ay nit ñu dugg ci diine islam, faw yi am ay nag, ay cere ak yu mel noonu, dagale mbooloo ma séddale. Solidarité boobu pour raffermir diggante yi rek la woon, waaye ñoom xam nañu jubluwuñu woon ci ñoom li ñuy def ni mel ni kuy dem en l'encontre ci dénkaane Yàlla ak yonent bi, jëm ci tëral lu baax ak di soyle lu bon, mais dañ ko doon def rek ngir gën a yaatal diine islam, xol yi dëppoo, xol yi juboo, ba sunu kër yi gis ngeen sunu soxna yi ay nga bëgg a am wujju, ñu ne la yow ba nga takkee kii, ndax ku ne xam na ni kenn bëggul jigéen, amul benn jigéen bëgg wujj amul, waaye dañ mag ñi dañoo amoon xam-xam, Nga xam ne dañ naan yàkkalal ko reer, defal ni reeru wujju, reeru ñaareel, reeru ñetteel ak ñi daan xew yëpp. Waaye gis ngeen léegi nag, reer yi ay reer la yoo xam ni mën na jur musiba, ndax cere yoo xam ni dañ cay boole ca ba ñu koy togg, chargé cere yi ci ay beurre, coco, crevette, lépp ci biir ceeb, ñeex ya yañ cay def, lekk ci ba sa biir bi fees, le temps ngay digérer, yeewoo ji réanimation l'hôpital, te loolu jaru ko. Bon mbokk, Yàlla na Yàlla may nu dégg ak topp, ñu góorgóorlu nag, tënku ci sutna, woor ci ëllëg muy bés bu nga xam ne bésu ñaan la, mu nekk bés bu am solo, ñaan dajale njaboot gi, wax leen ñaan ñu war a def incha allah. Seen mbokk daara Mass Dieye, waaxiru daawaana anil alhamdulillahi alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله رب الواجب.
الحمد لله, الحمد لله, الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحمد لله،
الحمد لله،
الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد